Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatixi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp rek, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di boole juróomi baat yi ñu Yàlla boole, di juróomi baat yoo xam ne yàgg ak jamono mënu koo tax a xewi, bari luñ koy joxante mënul koo tax a sàppi. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Juróomi baat yooyu jagleel naa ko suñu mbokk ya nekk ci cellule prison yi, caabi féetee leen gannaaw, takku sañoon caabi féetee la biir. Ñaar rekk nag ñoo fa nekk: ku tooñ ba ñu dugal ko fa, wala ki ñu tooñ dugal ko fa. Ku mu ci ñaar ñi, Yàlla na ko Yàlla génnee foofa, te bu fa génnee, Yàlla bu mu fa demati. Comme niñ koy jagleele suñu mbokk yi nekk ci lali hôpitaux yi, feebar soox nañ ba sonn, mëntuñoo sooxaaleeti seen feebar ba ñi mujj tëdd wala ñi tëral leen. Ñee problème mu biir la, ñi war leen a opéré. Ñee problème mu tànk la, ñee problème mu bët la, ñee problème mu am doom di ak mucc. Ku mu ci ñoom ñooña ñëpp, yal na Yàlla saafara leen bismihi shaafi, turam woowu nga xam ne mooy shaafi ji tekki aji saafara ji. Yal na Yàlla saafara leen ca ñi bàyyeekoo ca ñoom ñëpp am sixatul badan, waaye ñoom ñëpp tamit ñi am alaafiya. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, yal na Yàlla defal leen ko. Waaye tamit nuyoo bi niñ koy jagleel suñu mbokki pël yi, ndeysaanam nekk ca caawo ga. Xam naa ci waxtu wi sax ñi ngi préparé ngir ak yeewi ñee war a yeewaat sëll ya, ñi nga xam ne mënuñoo wëtti ànd ak seen yaaya ya ca mën a dem nag. Tabaarakallaahu, ñi war leen a yeewi ñi ànd ak yaaya, gannaaw bi nga xamee ne ni ratt nañu, ak gannaaw bi nga xamee ne tamit ya cay mën a nàmpal, nàmpal nañ seeni doom. Ku mu ci suñu mbokki pël yooya di yëngatu ci wàllu caawo, ñu ngi lay ñaan sa caawo googu, yal na Yàlla sekkil ko te barkeel ko. Su fekkee da nga bokk ci ña boole ay gétt, Yàlla nga dem ba am say gétti bopp, nekk jarga ju mag a mag, comme niñ koy jagleelee mbokk ya ca tool ya. Ñaanal leen tool yi mat, gerte yi meññ lool, dugub yi fees, waaye tamit te ñu muurloo ko ak commerçant ya nga xam ne ña ngay liggéey, moo xam ñay ambulant la wala ñu yore seeni magasin, ak gardien ya ak raxaskati oto ya ak bureaucrate ya ak soxna ya ca jën ya, teel a yeewu gaak la ca aju. Ñoom ñëpp yal na Yàlla boole defal leen jàmm, defal ñu ko. Su ma tuddee nag junj ñooñu ñëpp rek, maa ngi ci jublu war a dugg ci buntu bu bees bu ñuy tuddee zakatu, muy asaka. Asaka mi nekk di ñetteeli ponk ci shariatul islamiya. Te xam nga waxoon naag yow première ponk ba ci tudd ñaari baati seede ya, njëriñ yañ ëmb ak la mu làmboo, waxoon nañ ko.
Ñëwoon naag yow ca ñaareeli ponk ba di julli, li mu làmboo ci ngëneel ak la ca aju. Moo tax nag ma bëgg a yéegaat ak yow ba ci ñetteeli ponk bi ñuy tuddee azaka, sharia di ko tuddee zakatu. Baat bi nag di baatu zakatu, luxatan li muy tekki, boo demee ca Raaxib wala nga dem ci qaamuus, dafa ne rek mooy tekki an namaawu. Namaawu nag mooy tekki ak dolleeku. Kon ndeke ku bëgg sa alal dolleeku, yow sàmm bi may déglu, nga bëgg nag yaag xar yaag bëy ya dolleeku, li koy dolli lu yomb la, mooy génnee asaka. Yow commerçant bi may déglu, soo bëggee sa alal dolleeku, yaa ngi daan gàddu ay saaga ki mbuus di wër di jaay. Soo bëggee dolleeku ba toog ñi lay wër ngay jaay, la ca gaaw mooy génne asaka ci sa alal jooja. Yow baykat bi may déglu, sa alal jooju boo bëggee mu sekki boole koog dollee koog barke, la koy dolli lenn rek la, mooy génnee asaka. Mbir mu nekk nag la muy def rek la safaanam ba di def. Kon génnee asaka buy dolli alal, di ko sekkil, di ko barkeel, da nga cay déggee ne ñàkk ko génnee da koy wàññi, da koy gotti, da koy yàq, dafay demee tamit barke ba. Moo tax daal azakaatu, ulamaaw yi seen xam-xam màcc ci wàllu baat, ñoom ñëpp d'accord nañ ne baat bi daal li muy tekki luxatan rek mooy annamaaw ji firi ak dolleeku. Moo tax saa yoo déggee yaaram ne la zaka shar'u, bu ko arab waxee rek man kenn mu isa nama, mooy mbay mi dee dolleeku na, mbay mi dee maanaam sekki na, mbay mi dee tabaarakallaahu meññ na ta fees na. Loola fu ñu ko waxee mooy da ngaa joxe woon lu tuuti, Yàlla delloo la lu bëree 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 bëri. Waaye tamit baat bi danay tekki at tathir. Azakaat bi maanaam tathir mooy ak laabal. Noonu muy sekkee sa alal ji, noonu lay laabalee sa alal ji. Dana ko laabal ci ak yàqu, dana ko laabal ci ak yàqu, moo xam yàqu safara su ko lakk la, moo xam yàqook sàcc bu ko sàcc la, moo xam yàqook trian bu ñëw luubal ko la, moo xam yàqook nga yore feebar sax nga mujj fajoo alal ja la. Loola lépp booy génnee asaka, asaka ja dana laabal sa alal ji ci xeeti yàqu-yàqu yooyu yëpp di gaar alal: lakkak, sàccak, yàqook, tappaleek, fajookook, faj ki sa jabarak say doom ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp li gën a gaaw ci man koo defar rek mooy génnee asaka. Kon moom dana ñëw taxaw taxawaayu tathir, muy laabal. Waaye tamit noonu muy laabalee sa alal ji, ni lay laabalee sa bakkan bi. Dana laabal sa bakkan bi ci nay, dana laabal sa bakkan bi ci bëggee, dana laabal sa bakkan bi ci xiir ci alal, dana laabal sa bakkan bi ci bëgg ak dajale, bañ a bokk ca ya bokk ci Alquran di tudd ne jamaa maalan wa adadahu. Bëccëg bi yëpp ngay compter rek, bu ngoon jotee nga paquet yóbbu ca banque ba. Su ko defee par 20 000 yu ne, boo jëlee fukk yaak juróom-ñeent ya jël ba ko fukkeel, wala boo jëlee juróom-ñeent ya ba ko fukkeel nga paqueté ko ca paqueté yi 10 000 ya, buy 5 000 ya noona, ba mu mat 1 million nga wut ak buum gu ndaw takkee ko ko. Su matee 2 millions nga boole 2 millions noona nga takkatewaat ko. Xiir googa ci xiir ci jamaa maalan wa adadahu, li ci gën a gaaw mooy génnee azaka. Loolu dana nekk luy laabal sa bakkan bi ba nga xam ne alal ji li muy bëri bëri fees na tepp ci ténk yi, waaye nag xol baa nga fees tepp ci Yàlla, ba tax na ña ca bitee gis alal ja, waaye yow mi ko am yow gisuloo ko. Loola nag la ca gaaw mooy génnee asaka. Kon dana sekkil sa alal ji, dana ko laabal, waaye en même temps moom tamit dana la laabal. Su fekkee ne nag boo demee ci Muwatta, Bu imaamu Malik ci gis u saani ba dafay wax ne suñ ne génnee asaka sabab la ci dafay laabal, dafay yokk alal, te yow génnee goo ko noona, loola dafay dugg ci li ulamaaw balaaxa tuddee tasmiyatu shay'i bi maa ya'ulu ilayhi, mooy delloo tuddee dara ca la muy dellu rek. Kon def ko day tax mu dellu ca loola. Su boobaa nag kon moo tax buñ ne tabaarakallaahu dana ko laabal, dana ko dolli, ak timit dana dolli ka koy def. Dolli ga mën naa nekk dolleeg fii ci àdduna bi, waaye mën naa nekk tamit ak dolleeg ëllëg tamit mu continuer ba ci àllaaxira. Buñ ca namee nag dolleekuk àllaaxira ak dolleekuk àdduna gii ci borom alal jeeg alal ja, ci boobaa loola mooy tuddee dara ca la muy dellu. Moo tolloo la Alquran waxoon ke suratu Yuusufa, ca ñaar ña géntoon, dama géntoon yanu benn teng-teng mu def mburu, ay tan ñëw di ko cop, mu ne ko balaa yàgg rek da nga génne, dañ la génne ci kaso gi, pendre la, ray la, tan yi cop sa bopp bi. Kenn ka ne ko man de dama gént asiru xamran. Asiru xamran jooju doo ko firee damay nal sàngara. Sàngara kenn du ko nal, waaye da ngay wax ne damay nal inab mi dellu ci sàngara mi ñuy xelli. Kooku mooy tasmiyatu shay'i bi ismi maa ya'ulu ilayhi, tuddee dara ca la muy dellu. Kon tamit buñ ne asaka dana dolli alal, dana dolli borom alal jooju, ñi namm ci dolleeku gu àdduna, namm ci dolleeku gu tamit àllaaxira, mooy fam koy yóbbu di ko fa mu jële ëllëg, foofa lay mujj mu teeree ji fa. Su ko defee kon loolu lañ ca namm ca tuddee ga. Waaye tamit danañ ko ko tuddee sax ci dolleeku ga, namm ci rek ne danañu payooral kay génnee asaka ca sababu génnee ga, payoor gu bëree bëree goo xam ne su ëllëgee ci sa bëtam ya tegee rek moom dana ruus, ndax dafa lebalee Yàlla ci nim toll, Yàlla fayee ko moom ca nam toll. Su boobaa nag moom bu ko fayee ca nam toll rek dana ruus ne su ma yëgoon lu ma tuutiloon ma bëril ko, su ma yëgoon lu ma yéexaloon ma gaawee ko, su ma yëgoon li ma téye woon lépp ma joxe ko. Ndax nit bu dee ñaari question rek lay bàyyi, muy ñaari laaj. Laaj bi ñam jëm a ko koy laaj, laaj bi ñam bàyyi gannaaw a koy laaj. Ñam bàyyi gannaaw benn laaj lañ am, mooy lum bàyyi. Ñi ne bàyyi na kër ca Almadi, ñi ne bàyyi na kër ca Parcelles, ñi ne bàyyi na ñaari 4x4 ak ñaari étage ak ñetti soxna ak yu kenn xamut, ña ngay lim, mooy ñam bàyyi gannaaw ay laaj loola. Su ko defee ñam jëm nag di malaaka ya koy war a régler di laaj ne lu mu andi. Su boobaa nag bu bëggee texe na fexe ba la mu yóbbu indiwaale ko ci biir bàmmeelam ëpp lim bàyyi gannaaw, ndax wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Waaye nag bu jëlee alal ja di ko korkoral, lekkut ca, lelewut ca, ba lam bàyyi gannaaw ëpp la mu jiital, su boobaa ñi lakk ko mu mujj dem safara. Moo tax maam Khalifa Niass, xutbu Yàlla bu màgg ba, dafa daan wax ne Yàlla nañu Yàlla may alal ju muy def ci suñu ténk te bañ ñoo may alal ju muy def ci suñu xol. Ñu ne ko alal bu nekkee ci xol lu yaate ba? Mu ne borom du ca lekk, du ca lele, bu dee dem safara. Alal bu nekkee ci ténk nag, borom dana ca lekk, dana ca lele, te su ma ne lele ga, saraxe ñëw na, joxe asaka ñëw na, dimbale néew gi doole yi ñëw na, dimbale say mbokk ñëw na. Loola lépp nag boo lëgee mu jural la lu bari loo teewal ca sa kanam borom, ba loola ëpp li nga bàyyi gannaaw, loola man laa sowe ëllëg yóbbu la aljana. Moo tax nag daal nit ki war naa xir ba la muy teewal ëpp doole fuuf, tabaarakallaahu, li mu bàyyi gannaaw. Kon baat baa ngoog ci baatab zakatu, moom daal luxatan rek mooy annamaa u. Boo demee Ibnul Faris loolu la wax, loolu la gëm. Imaamu Mawardi loolu la gëm, ne baat bi yëpp daal foofa rek la xaree. Te dañ koy tuddee nag Moom zakaatu gi tahaara, tahaara bi maanaa tathiir, ngir laabal gi muy laabal alal ja ci yàqu, ci naxasaay, ak laabal gi muy laabal borom alal ja ci nay, ci bëggee, ci xiir ci alal. Looloo taxoon Yàlla di wax ci Alquran ne yonantu bi: xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Nga gis ne kon baatab tahaaratu bi ñëw na, waaye tamit baatab zakatu bi ñëw na ci tutahhiruhum wa tuzakkihim. Moo tax ñu ne baat bi foofa la bàyyeekoo ci xaruwaay ba. Moom ci boppam tamit, boo demee ci Raaxib, dafay wax ne waa ji de buy génnee asaka ci alalam ji, dana ko bijjal, jural ko tamit barke. Ba tax na sax alal ja day wax ne ku tuuti woon naa, waaye yow bëril nga ma, nekkoon naa ku nar a jeex, waaye desal nga ma. Kon ku bëgg a bëri lu tuuti, bëgg a desal lu waroon a jeex, li ko mën a maye lenn rekk la ci alal ji Yàlla jox la, nga sante ci Yàlla, gërëm ko, génnee ca asaka ja, muy xaqu fuqaraawu yi ak masaakin yaak ñeneen ña ca des ke juróom-ñetti xeet ya Alquran tudd. Baat bi nag, buñ ko waxee saraan ci shariatul islamiya, zakat ci istilaahu ulamaawu sharia mooy génne alal juñ jagoo, jox ko ñuñ ko jagleel, te nga defee ko tamit ci jamono juñ ko jagleel. Alal juñ jagleel ja war caa génnee asaka, boroom xam-xam ya werante nañ ca. Ku mel ni imaamu Malik dafa gëm ne li ñuy bay lañ ca war a génnee asaka 20 xeet la. Fa mu ko teg, boo ma toppee danaa la ko wax. Ku mel ni Abu Hanifa, alal juñ ko jagleel ja amulul ko àpp, dafa ne lépp lu ñuy bay, suuf di ko saxal rek, nit war koo mën a jariñoo, lu mën a doon, dañ ca génnee asaka. Moo tax moom lam wax moo gën a arrangé fuqaraawu yi, te ñooñu jar nañoo bàyyi xel. Moo tax moom lam wax ne war nañ caa génnee asaka moo gën a arrangé fuqaraawu yi. Li imaamu Malik wax nag moo gën a arrangé agniyaawu yi. Maanaam daal, li Malik wax moo gën a arrangé ñay joxe, li Abu Hanifa wax moo gën a arrangé ña ñuy jox. Su boobaa nag xam-xam dana ñëw dëppaleexaat, seet njariñal ñay joxe lañ war a jiital ci njariñal ña ñuy jox. Loola lépp tamit danañ ko ci leeral ca buntu yooya. Moo tax imaamu Malik radiyallahu taala anhu 20 xeet la tuddoon, danaa la ko limal. Cheikh Khalil tudd na leen, waaye imaamu Abu Hanifa at-Taabii moom bàyyiwul dara, lépp luy suuf di saxal rek dañ ca génne asaka. Kaani ñëw, batiñte ñëw, xaal ñëw, jaxatu ñëw, yomb beeg naaje beeg yooyu yëpp moom Abu Hanifa bàyyiwul ca dara, dañ ca génnee asaka. Buy Malik nag yooyu yëpp kenn du ca génnee asaka, muy xaal jaak, naaje jaak, yomb jaak, orange jaak, banaana baak, pomme yaak yeneen ya ca xaju. Ñoo ñëpp nag ñi ngi wuutee ci dégginu aaya ji Yàlla ne: yaa ayyuha alladina amanu anfiqu min tayibaati ma kasabtum wa mimma axrajna lakum min al ardi. Min googa ci le Malik ak Abu Hanifa wuutee ca déggin wa. Imaamu Malik ne min gi minam tabiid la, mooy dafay lennale. Tax boo koy firi ci firi mal da ngay wax ne ak lenn ci loo xam ne génneel nañ leen ko ci biir suuf. Malik ne lenn lool nag mooy lu ñu mën a dundee te mën koo denc. Imaamu Abi Hanifa ne min nga minam istigraqiya la. Su boobaa booy firi ci biiram mazhabu Abi Hanifa da ngay wax ne rek lépp lu ñu leen génneel ci biir suuf. Xam naa nag minam tabiit ak minam istigraqiya ak minam tabyin ak minam ibtidaaiya ak loola soo ko bëggee xam faw nga dellu ci Ibnu Malik, dana la ko gën a leeralal ca façon min yooya noona. Waaye lu ci mun di xam daal, danaa la wax xeet ya Abu Hanifa wax dañ ko génnee ca kanam. Danaa la wax tamit xeet yi imaamu Malik wax dañ ko génnee, kenn ku nekk Fi nga ko teg ci alquran wax naa la ko, waaye dinaa la wax fi ñu ko teg tamit ci sunna ak ci seen déggi-déggin boo ma toppee ci waxtaan yi yëpp di ñëw ci suñ kanam, incha Allahu, ci buntab asaka ji. Kon asaka ngoog, bu fekkee ci sharia la, mooy alal juñ ko jagleel ci jamono juñ ko jagleel, nga war koo jox tamit ñuñ ko jagleel. Lii daal moom lay asaka di tekki sharaan, moom lay tekki ci istilaahu ulamaa yu sharia. Te waxoon naa la tamit lam doon tekki ca luga. Moom baat bi nag, asaka ci boppam dafa bëri ay tur. Yàlla dana ko tudd ci alquran, tuddee ko azakaatu, moo ca gën a siiw. Xataa dana ko tudd sax tuddee ko sadaqatu, dana ko tudd tuddee ko nafaqatu, dana ko tudd tamit tuddee ko alxaqu, dana ko tudd sax tuddee ko alurfu. Yii yëpp ay baat lañ yoo xam ne boo leen dàqee ma ngay dellu ci asaka. Dana ko tuddee asaka, alquran wax na ko, loolu ma nga ca Suratul Baqara, ca aayaab 43, Yàlla ne: "Wa aatu zakata." Kon foofa baatab zakat la ko fa tuddee, te mooy turam wi gën a siiw ci mbooleem turam yi. Kooku ma nga ca Suratu Baqara. Waaye dana ko tuddee tamit sadaqatu. Boo demee ci Suratu Tawba, aayaab 103, sadaqa la ko tuddee foofa. Moom nga jàng mu ne: "Xuz min amwalihim sadaqatan." Foofu waxut zakatan, mais sadaqata la wax. Kon kooku ma ngi ca Suratu Tawba, aayaab 103. Dana ko tuddee xàq, wane ne alal ji nga war a génnee asaka moomoo ko, xàq juróom-ñetti nit ñoo ko moom. Génne ko nga jox leen ko, soo ko lekkee lekk nga seen xàq. Moo tax boo ko lekkee lekk seen xàq rek, mu feeñ ci sa jëmm ji ci feebar, wala mu feeñ ci alal ja ci yàqu. Kenn mënu ko dara. Ku lekk xàq nit ñi, ñaar ñi topp la. Benn, mu topp sa alal mbaa mu topp sa jëmm, dara nga ci mënut. Moo tax xàq gi ko Yàlla tuddee rek ci lañ war a déggee ne kon xàq nit la, war nañ cee sonn. Moo tax mu ne: "Wa aatu xaqahu yawma xasaadihi." Kooku ma nga ca Suratul Anaam, aayaab 141. Kon foofu xàq la ko tuddee. Boo demee tamit dana ko tuddee nafaqatu. Baatab nafaqa kooku boo demee da nga ko jàng ci alquran. Alquran wax ne: "Walladina yaknizuna aldahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi." Kooku mu ngi ci Suratu Tawba, aayaab 34. Kon yunfiquuna la wax, mu bàyyi ko ci masdaram nafaqatu. Kon nafaqatu danañ ko ko tuddee, wax naa la ko. Waaye sax alquran dana ñëw tuddee ko urfu. Yaa ngi ko jàng mu ne la: "Xudil afwa wa amur bil urfi." Wa amur bil urfi jooju mooy digleel asaka, na ko nit ñi génnee. Su ko defee kon moo tax kon urfu foofu loolu la fay tekki. Loolu ma nga ca Suratul Araaf, aayaab 199. Su ko defee moo tax Imaamul Baaji yu wax ne tuddee na ko urfu ngir ak maanaam jëfandikoo ak nit ñi ci sharia, na jox ma sama njekk li, jox ma sama loolu, tuddee googu ñu koy tuddee, moo tax maanaam alquran nga tuddee ko urfu. Kon nag asaka moomu nag, mbooleem sharaa yi jiitu woon sharia bi yonantu bi di woote te lépp di benn, ndax sharia benn rek la, mooy shariatul islamiya. Moom kenn dong tamit la Yàlla reconnaître, lu dul moom ku ca jàpp yaa ko sant sa bopp, waaye Yàlla digalul la ko. Yàlla nee na comme digaluma la ko tamit, boo dee duma la ko fay. Inna diina inda Allahi al islam, wa man yabtaghi gayra al islami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirina. Kon moom shariatul islamiya boobu Yàlla joxoon ko yonentu Yàlla Aadama, dañ daan génne azaka. Looloo waraloon ñaari doomi Aadama ya, Alquran di nettali id qaraba qurbanan fa tuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al axar. Ñoom ñaar ba ñu jaamoo Yàlla ci asaka, kee ab sàmm la woon di ab jarga bu nekk ca caawa ga, mu génnee asakaay gàtt, mu doon am xar. Xar mooma sax ulamaa yi nee nañ moom la Yàlla jotee yonentu Yàlla Ismaila bi baayam Ibrahima namee koo rey. Ba Alquran ne wa faddaynaahu bi zibhin azimin. Xar mooma Qaabil maanaam asaka woon, moom la Yàlla denc ba booba. Xar mooma tamit mu rendi woon, bu yowmal qiyaamee moom la ñuy nataal ci diggante aljana ak safara. Xoo waa safara ba ñu wuyu, ñu ne leen nekk leen ci naqar ak mbugal, dootu leen deexati, dee mi doon rayee ngi nii ñiy rendi. Moo tax nga dégg Alquran ne summa laa yamuutu fiha wala yaxya. Xoo waa aljana, Yàlla nañ ca bokk ak waajur yeeg mbokk yeeg xarit yi ak soppe yeeg jullit ñi fuñ mun di nekk. Yàlla bu ci kenn dem safara. Bu ñu wooyee nag ñu ne labbayka, mu ne yée yéen waa aljana, ñu ne ko labbayka, mu ne nekk leen ci bànneex ak xéewal, dootu leen deexati, dee mi doon reyee ngi nii ñiy rendi. Su ko defee nag rendi xar mooma ci diggante aljana ak safara. Kon xar ma sakkan na, mën na ñett. Qaabil jaamoo woon na ko ci asaka, yonentu Yàlla Ibrahima tabaskee ko. Waaye bu ëllëgee tamit Yàlla dana joxe ndigal malaaka mu rendi ko ci diggante aljana ak safara, mission wu xar ma door di jeex. Su ko defee nag donte le ruuxu ga danañ ko dugal, mu nekk luy bànneexu ëllëg ci aljana, bokk na ca bàyyi ma yey dugg aljana, comme na ca gëléem ak yonentu Yàlla Saalihu ga bokkee di naqatallaahi wa suqyaaha, comme na ca xala maanaam xajab asxaabul kahfi ba bokkee. Nga yëg ne ànd ak ku baax rek mën naa maye lu ne. Xaj mi nga xam ne kum jege nga dàq ko, boo àndee ku baax ba loolu war ko yóbbu aljana. Kon képp ku baax nga jéem a baax ca baaxam nga ànd ak moom, su boobaa Yàlla mën na laa dugal aljana ca mbaaxam ga. Kon gis nga ko, sharia bi Yàlla joxoon yonentu Yàlla Adama muy lislaam, gis nga ne kon foofa génne asaka bokkoon na ci seen jaamu Yàlla giñ doon jaamoo Yàlla, comme ni xoor bokkee woon ci jaamu Yàlla giñ doon jaamoo Yàlla. Waaye seen ak xoor nag mooy weer wu nekk rek 3 fan. Yonentu Yàlla Adama daan xoor weer wu ne fukkeelu fan baak ñett ak fukkeel baak ñeent ak fukkeel baak juróom, ñu koy tuddee ayaamul biidi. Moo tax ñoom yeneen xeet ya ñu jiitu woon amoon nañ xoor, waaye xamuñu woon weer. Ñun rekk la Yàlla jagleel, ñun xeetu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi boole weer ak xoor. Weer wa mooy shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Koor ga mooy kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba alladina min qablikum laallakum tattaquuna. Moo tax gis nga tashbih bi lil fardiyati mais laa lil hayati. Koor daal farata la ci yéen comme ni mu ne woon farata ci xeet ya leen jiitu woon, waaye ñoom xoor lañ xamoon waaye xamuñu woon weer. Yéen kott rek yéen a jagoo weer waxand ak koor. Moo tax tamit kon asaka amoon na ca ñoom ci xeetu yonentu Yàlla tabaarakallaahu, yonentu Yàlla Adama. Waaye gis nga ko tamit boo demee ca nit yi yonentu Yàlla Noox ya, daanañ génnee asaka. Demeet ba ci nit yonentu Yàlla Ibrahima yi, daanañ génnee asaka. Ba ci nit yi yonentu Yàlla Ismaila yi, daanañ génnee asaka. Yooyu yëpp dinaa la ko indil aaya par aaya ci Alquran. Waxoon naa la ne yonentu Yàlla Ibrahima ak yonentu Yàlla Isxaqa ak Yaquba ak ñooñ ñëpp daanañ génnee asaka. Moom nga dégg Alquran ne wa ja'alnaahum a'immatan yahduuna bi amrina.
Wa awxaynaa ilayhim fi'lal xayraati, waaye wa iqaami salaati wa itaai zakaati wa kaanu lana abidin. Kon loolu tudd na ko ci, ma nga ca suratul anbiya yi, ci aayaab 73, muy tekki ne ndeke kon ñoom daanañ génne asaka. Ba mu tuddee Ibrahima rek, tudd Isxaaqa, tudd Yaquba, wane ne ñii defoon naa leen ay njiit ñoo xam ne dañ daan gindee nit ñi ci sama ndigal, nekkoon ñoo xam ne maa leen wax yu woon jëf ju baax. Jëf ju baax jooge tamit mu dugaloon na lépp, mu def maanaam atful xaas alal aam, ne wa iqaami salaati, door caa teg wa itaai zakaati. Kon ndeke xeet yooyu daanañ génne asaka. Ñaareel bi, boo jàngee Alquran ba mu tuddee yonentu Yàlla Ismaila, wane na ne moom tamit daana génne asaka. Moom nga dégg mu ne ko ci yonentu Yàlla Ismaila nag: wazkur fil kitaabi Ismaila innahu kaana saadiqal wa'di wa kaana rasulan nabiyan wa kaana ya'muru ahlahu bis salaati wa zakaati wa kaana inda rabbihi mardiyan. Kooku ma nga ca suratu Maryama, aaya 54. Mu ne fàttalikul yow yonentu bi ci téere bi ñi wàccee la, fàttali ci tamit sa xeet wi yonentu bu baax buñ daan tuddee Ismaila. Moom de ku dëggu woon la ci dëxal, yonentu la woon, nabiyu la, mursal la tamit. Waaye moom de baaxam daal moo doon digal ñu ñoom ñuy julli, waaye digal njabootam gi tamit na ñëpp taxaw di génnee asaka. Loolaa ko may nag nekkoon na ku làq ngërmande Yàlla. Kon képp kuy borom njaboot bëgg a làq ngërmande Yàlla, royal ci suñu maam Ismaila mii Yàlla wax ne wa kaana ya'muru ahlahu bis salaati wa zakaati wa kaana inda rabbihi mardiyan. Kon asaka ngoog ak xeetu yonentu Yàlla Ismaila daanañ ko génnee. Dellul ci banni Israila, nga xam ne li ëpp ci yonentu yi, yonentu yi banni Israila lañ. Ñooña ba leen Yàlla tuddee dafa ne: wa id axasna mithaqa bani Israila laa taabuduuna illa Allaha wa bil walidayni ihsana. Ba muy dem balaa jeex rek mu ne wa aqimu salaata wa atu zakata. Kooku ma nga ca suratu Baqara, aayaab 83. Kon tekki na ne waa banu Israila ak yonentu ya Yàlla yónni woon ke ñoom, te buñ ne Israilu rek, ka ca jiitu mooy Yaquba. Illa ma xarama Israilu ala nafsihi. Yaquba mooy Israilu. Su ko defee nag léegi mbooleem lu meññee ca loola lépp, ba ci ñoom ñi ñëpp, Ismail ak ñoom maanaam yonentu Yàlla Isa ak ñëpp ci banu Israil la Ismail la kii bokk, Ismail, yonentu Yàlla Isa ak ñooña, Daawuda ak tabaarakallaahu. Moo tax ñooña ñëpp génnee asaka dafa nekkoon farata ci seen sharia. Yàlla continue tamit di wax ba mu tuddee maanaam ñi nga xam ne mooy banu Israila ba tey, tujju ca seeni njiit ya, ne man Yàlla ànd naak ñoom kañ? Mu ne la in aqamtumu salaata wa ataytumu zakata wa amantum bi rusuli wa azartumuhum wa aqradtumu llaha qardan xasanan. Mooy yéen nuqabaawu yi nekkoon 12 ci banu Israil. Alquran wax ne wa laqad axada llaahu mithaqa bani Israila wa ba'asna minhum 12 naqiban wa qaala laahu inni maakum. Kañ? La in aqamtumu salaata wa ataytumu zakata wa amantum bi rusuli wa azartumuhum wa aqradtumu llaha qardan xasanan la ukaffiranna ankum sayyi'atikum wa la udxilannakum jannatin tajri min taxtiha al anhaar faman kafara ba'da dhalika minkum faqad dalla sawaa sabil. Kooku ma nga ca suratu Maayida, aya 12. Ne man Yàlla de jàppoon naa kóllëre ci banu Israil, yónni woon 12 ñoo xam ne ay tànneef lañ, ne leen ànd naag yéen ci sama ndimbal, feek ci sarta bi yéen a ngi nangoo julli, di joxe asaka, dëggal sama yonantu yi, ngeen weg leen, fonk leen, lebal Yàlla xiiw lu rafet. Kon seen yu ñaawteef yëpp danaa leen ko soppil rafet rafet.
Ngeen dee ma dugal leen aljana joj ay sewnde ña ngay daw ca ronam. Te sewnde yooyu ma ngi koy tuddee ca suratu Hamim, anhaaru min maa'in xayri asinin wa anhaaru min labanin lam yataghayyar ta'muhu demet. Gis nga ko tamit boo jëmee continuer alquran ci làmmeñu yonentu Yàlla Isa, fekk na ma ngi ca laytaay, mën a gudd dara nekk ci bersoom, la wax ne Yàlla dénk na ma ne naay taxawal julli ak joxe asaka. Moom la alquran ne wa awsaani bis salaati wa zakaati maa dumtu hayyan. Kooku ma nga ca suratu Maryama aya 31. Noonu tamit ngay fekk mbooleem ahlu kitaab, kenn génnut. Su ma nee ahlu kitaab rek, yahud yëpp dugg nañ. Su ma nee ahlu kitaab, nasaraan yëpp dugg nañ. Yàlla ne moom daal digaluma leen lu dul nañ ma jaamu, sellal jaamu ga, taxawal julli, joxe asaka. Wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diina xunafaa wa yuqimu salaata wa yuutu zakata wa dalika diinul qayima. Kooku ma nga ca suratul Bayina ca juróomeeleeli aaya ba. Kon boobu bàyyiwu dara. Kon aayaat yi ma tuddal la, déggee nga ci ne mbooleem téere yu mos a bàyyi ko ci asamaan ñëw ci jaami Yàlla yi, Xaadimu Rasuul Si Ahmad Bamba tënk ko ne buñ la ko laajee neel xaddun la. Ma ngi koy wax ca Tasawudu Sixaar wala Tasawudu Subaan, mu nekk 104 téere. Ñeneen ñi di ko tënkee samadu, ndax boo jëlee 104 muy xaaf 100 la, deel 4 la, muy 104. Boo jëlee samadu ñoo tolloo saat 60 la, miim 40 la, 100 dem na, deel ñëw di 4. 100 téere yii mosa bàyyi ko ci asamaan ñëw ci jaami Yàlla yi, yooyu yëpp Yàlla santaane te ne nañu joxe asaka. Looloo waroon téere yooya Aadama amoon na ca, téere yooyu Siisa amoon na ca, téere yooyu yonentu Yàlla Ibrahima amoon na ca, téere yooya yonentu Yàlla Muusa amoon na ca, yonentu Yàlla Isa tamit amoon na ca. Su ko defee nag kon téere yooya ñoo mosa waay bàyyi ko ci asamaan ñëw ci jaami Yàlla yi, di 103 téere. Alquran ñëw ñeenteel leen. Mbooleem téere yooya Yàlla ma nga cay santaane ne nañu génnee asaka. Boo jëlee nag suñ téere bii di alquran ñëw ñeenteel leen, téere beeg boppam moom kenn rek Yàlla tudd na ci asaka 51 yoon. Mu mel ne menn mbir Yàllaam lëmm bu ko baamoo, digle ko, santaane ko lu mat 51 yoon, muy 51 fois, mooma mbir kenn mënta dem yegg fa nga jëm te yóbbuwaalewuloo ko. Mbir mooma kenn mënta am li nga bëgg te defuloo ko. Moo tax asaka, ku bëgg sa xol sedd ci sa bopp, ci sa jëmm, sa xol sedd ci sa njaboot, sa xol sedd ci sa alal, bul ca sonn, la koy maye lenn la mooy génnee asaka. Soo ko defee, lu la nit ñi bañ bañ, soxore la, yaa ngi fonk asaka di ko génnee, ña ko war a jox nga jox leen ko. Yow doo dañ di xéeg, ñoom ña la soxore duñ dañ di xées. Kon ku bëgg di xéeg, say noon gën di xées, bul sonn, la koy joxe lenn la mooy asaka mii. 103 téere ya jiitu woon alquran yëpp Yàlla santaane ko ca. Téere bii di alquran moom kenn Yàlla santaane ko ci 51 yoon. Boo jëlee yonentu beeg boppam mi Yàlla yónni woon ci xeet yi, Yàlla yónni woon ko ci xeet wi, yónni woon ko ci sax yonentu ya jiitu woon yeneen yonentu ya, tabaarakallaahu, moom kenn rekk tamit ahadis yi mu wax ci asaka yëpp boo ko dajalee 40 hadis la ak ñeent, 41 hadis moo ñëw ci sharia lépp di ca digle asaka ak nañ koy defee la ci aju lépp, yonentu bi jàngale ko. Asaar yi nag boo ko toppee, buñ ne asar mooy jëf wala wax ju ab saxaaba wax wala ab taabiu yu wax ko, Su boobaa loola lépp boo ko calculer, asaar yooya 10 la. Ndax asar ak xabar ak xadis duñ benn. Boo demee ca mustalahul ahadis, dafay wax ne am na ñu ne benn lañ, waaye buñ doxee benn tamit am na fuñ newut benn. Ñenn ñene duñ benn, ndax xadis fuñ ko waxee rek mooy lu yonentu waxal boppam, wala mu jëf ko, wala ñu jëf ko ci kanamam, mu yëg ko noppi ca. Loola mooy xadis, waxi yonentu, jëfam, saxalam. Ndax yonentu du saxal kenn ci ay caaxaan, lu mu saxal rek loola dëgg la. Comme mbooloo ma doon lekk mbëtt ca kanamam, mu ne moom bëggut, waaye noppi na ci mbëtt. Ñu déggee ci ne kon ndek yonentu bëggutoon mbëtt, waaye taxul mbëtt xaraam. Moo tax kon mbëtt yàqul dara, man dagan naa lekk. Xam naa bu xaraamoon nag dana métti ci siisi siisi yi, ndax li ñuy tuddee tink link, siisi siisi yee ko xam. Tink link mbëtt yàgg naa tas dëkkab siisi siise, dëkk yu bari ci seen dëkki maam ya, maanaam tink link mbëtt wala ñeex ma moo ko tas. Li may wax nag, boo demee ci maanaam diiwaan bële ñi def ci siise siise ya, ci xaaja 12 ba mu jëlatu 12 ci di mu jëlatu 12 ci xëtam 47, da nga ca fekk loola seen caali ya ca wàllu mbëtt. Kon muy tekki ne téere bi rëy na, diiwaan ba kon rëy na, te diiwaan boo xam ne limal naa la ca 12 mujallat te jeexut. Kon xam nga ne loola bëri na. Su ko defee kon nag moo tax kon loolu taqrir la. Lekk nañ mbëtt ci kanam yonantu bi, moom mu ne daal xelam bëggut ko, waaye noppi na ca, kon lekk mbëtt dagan na, dara nekkut ci. Loola mooy taqrir. Buñ ne nag wax mooy loo xam ne yonantoo ko wax, tabaarakallaahu. Buñ ne jëf nag mooy loo xam ne moo ko jëf donte waxut ko. Bu boolee wax ak jëf nag day nekk sunnatun mu akkada. Bu fekkee ne nag dafa wax rek waaye jëfut ko, kooku targhib la, dafa koy xemem loo, xemem loo la, da koy xemem loo xeet wi. Moom ngay dégg ñu tuddee ragaayib ci téere fiq yi. Su ko defee nag kon bu jëfee waaye waxut, kooku mooy yeneen suna yi, li mooy yeneen sunan yi. Su ko defee kon nag demee ni sunan al mustahabaat yeeg yi aju ca yooya. Kon noonu boo demee ca téere bu ñu tuddee Mudawwanatul Kubra, ca xaaj bu njëkk ba, dana la définir sunna yeeg lu tax bi ñu tuddee ko ragaib, yi ñu tuddee leen ragaib, yi ñu tuddee leen mustahabaat, yi ñu tuddee leen mu akkadaat. Yooyu yëpp boo demee ca xaaj bu njëkk ba Mudawwanatul Kubra, da nga ko ca fekk ni mu koy définir ca façon yooyu ñu koy jëlee. Kon loola mooy sunna. Sunna ngoog. Boo jëlee nag, buñ ne sunna kon mooy lu yonantu wax, muy xadis. Buñ ne xadis mooy lu yonantu wax mbaa mu jëf ko mbaa mu saxal ko. Waaye nag bu ñu waxee xabar, xabar a gën a yaatu xadis. Mën naa nekk waxi yonantu, mën naa nekk waxi saxaaba. Loolu kon mooy xabar. Buñ ne asar nag, yonantu génn na, waaye jëfi saxaaba lay mën a doon wala taabii wala muy seen wax. Loola boo demee ci mustalahul ahadis moo dana la farañ fànceel diggante xadis ak xabar ak asar. Kon asakaangoog ci alquran 51 aaya moo ci wàcc, ci xadisu yonantu bi 44 moo ci wàcc, ci asaru saxaaba yi seen asar ak taabiina yi 10 asar ak maanaam moo ci am. Yooyu yëpp boo ma toppee, insha allahu rabbi, moom danaa la ko farañ fànceel. Mu bëgg a mel ni nag kon li ñu mayoon ci waxtu wi mi ngi jeex. Man ngeen a teg seen baaraam foofu ba Yàlla indi si waat ñu fi suba ci waxtu wi, ma sof ak yow li ma sosoon ak yow. Lu ci leer Yàlla la, lu ci lëndëm gàtt xam-xam ak ñàkk fasaax la. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.